Kii déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àdduna bi yëpp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events ci arène nationale lay xew. Deux dates à inscrire dans votre agenda. Le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Dool ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mën koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñiy fay ak paiement locaux, 11 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda. Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Caatu Yoof, Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool, 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal. Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production, ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren dalay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Siteu jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makan ne 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Mais Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu ne ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doonu mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare fu waaye mën a nekk si àdduna bi rek, di ñu seetaan ci seen YouTube Lutte TV wala ngeen koy seetaan ci bouquet canal bi numéro 361. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax tey ñëwaat fii Mbour seet si ki nga xamante ne moom mooy Santa Gningue. Comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, di am mbégte di toog di waxtaan ak moom, ndax yaakaar naa ne heure bu waxee ay njariñ moo ci génn, waaye da koy wax aussi teg ko ci xam-xam, mais du ko wax aussi di ko teg ci li nga xamante ne moom mooy bakkanam. Kon nag dañuy jour ji mooy de diggante Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, waaye Ada Fass ak Liss Ndiago aussi suba la ñu war a jàmmarloo fële ci arène nationale. Loolu noonu yëpp ku ko bëgg seetaan mun nga ko koj ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal 5000 francs, ñi nekk ci diaspora bi 11 euros 99. Tey nag am naa mbégte Santa ñëwaat fii Mbour fekk la fi, fas yéene waxtaan ak yow ci actualité làmb. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu Buzz, di nuyu aussi sa technicien bi nga àndal. Mais di la wax ne tamit mbégte bi c'est partagé. Yow damay am toujours envie di waxtaan ak yow, ndax su ma waxtaan ak yow, comme ni nga ko waxee, saa su nekk njëriñ rek moo ciy génn, te sa liggéey moom professionnalisme moo ci nekk bu mot sëkk. Yàlla na la Yàlla fal cat.
Amiin incha Allah.
Également di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu suma waajur bu jigéen, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Di nuyu aussi mère Ramatoulaye Diop, moom it suma waajur bu jigéen la, maa ngi koy nuyu. Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu suma benn kilifa ba ñuy wax Ousmane Diop Noreyni, ak yaayam mi nga xam ne mooy maire Kodou Kuli Diop, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu Moussa Kama ak jabaram Maya, le procureur Abbas Won, le procureur Rémi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waa également di nuyu suma nijaay, suma xarit Assane Faye bi nga xam ne moom laa la wax ne sama fierté la.
Macha Allah.
Borom tabax jàkka yeeg jumaa yeeg teen yi, borom dimbali néew di doole yi.
Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk te ful ko.
Amiin incha Allahu rabbi. Loolu am na solo Santa. Comme ni ma ko waxee rek, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu, Jour J moins 2, mais Bombardier aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson. Loolu dimanche ginnaaw suba bi la bi ci topp di yem ak le 27, ñu ci ànd ak Makan Mbeng. Foofu lay commencé. Ana Bombardier? Naka la def ak préparation?
Mu ngi fi, Bombardier mu ngi fi, mu ngi waajal préparation bi. Moom yaakaar naa ne fi mu ne nii lépp yemb na. Li ñuy def rek mooy xaar incha allahu le 27, dem incha allahu àggali li nga xam ne mooy suñu contrat ak promoteur bi. Ñaan Yàlla tamit mi nga xam ne moom moo am ndam, mu may ñu ndam ci kanamu ki nga xam ne nii moom mooy Jackson. Ndax comme li ma la doon wax rek, su ma mag moom ñaan naa Yàlla tamit buy génn ci làmb mu génn ci génn bu rafet. Te li may tuddee génn bu rafet mooy génn ci ak ndam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla may ndam ci combat bi nga xam ne incha allahu si la jëm pour le 27 incha allah.
Sortir par la grande porte moom mooy seen objectif, moom mooy seen bëgg-bëgg. Mais def ko aussi ci xale boo xamante ni peut-être mën nañ ni mën nga ko papa. Est-ce que dina yomb?
Ah, man na yomb comme ni mu yombee woon ci ñeneen rek. Yaakaar naa ne ci ñooñu la gënoon a jafe te réussir na ko fa. Ku tey jàkkaarloog Modou Lo, jàkkaarloog Balla Gaye ñaari yoon si jamono ñuy nekk seen diggante na, kenn xalaatu woon ne dina leen daan. Yàlla nag, comme li ma wax saa su nekk, day maye, parce que Bombardier Yàlla def na tey il a une bonne hygiène de vie. Combat bu mu am, bu ko tegee ci yoon, def ci lim ci war a def rek, adversaire bu mu mën a am si àddina mën nga am jafe-jafe.
Bombardier boobu ak Bombardier bi ndax benn? Parce que boo xool moom ak Balla Gaye, moom ak Modou Lo yëpp def na 10 ans.
Waaw, def na 10 ans.
Waaw, peut-être xanaa revanche bi mu bëree Balla Gaye.
Revanche bi effectivement, te revanche bi yàggul. Te dafa 2022 la.
Waaw, yàggul, 2022 la.
Léegi ñu ngi si 2025, 3 ans la. Mais comme li ma lay wax rek, xam nga àdduna moom Yàlla day maye, te Bombardier Yàlla may na ko kàttan. Te saa yi may waxtaan ak yow da ngay dégg may wax naan combat bu mu mën a jël si àddina, bu ci defee li mu war a def, adversaire bu mu dajal mën na lay indil jafe-jafe. Parce que tamit kàttan bi Bombardier am, morphologie bi mu am yombul. Ci mbër yi nga nekk Sénégal fii, morphologie bi Bombardier am raar na pour nga gis mbër mu ko fi am. Donc bu fonkee boppam, fonk entraînement, moom yaakaar naa ne xale bu mu mënti dajal mën na la indil jafe-jafe. Te góor bu amee fit, lu mu mënta def si àddina amul. Te Bombardier dafa am fit te ñemeñ na.
Combat bi ndax tey warul bokk ci combat yi nga xamante ni waa Mbour moom la ñu war a gën a fonk? Fonk gi mooy kii ko suñu doom la. Teraanga bu nekk ci làmb defal nañu ko. Mbégte bu nekk ci làmb andil nañu ko. Moom mooy seul lutteur boo xamante ne dégg na daal yi ñaari yoon, nekk na roi des arènes ñaari yoon. Est-ce que nekkul combat bi tey la ko waa Mbour war a gën a gunge, ni ko peut-être bii nag mooy sa dernier combat wala avant dernier combat, moom mu sentir waa Mbour carrément dëgg-dëgg ci boppam te dërëmam sax du ci génn?
Effectivement, loolu lu war a nekk la, et que da nga wax lu am solo. Xam nga Bombardier, comme li ma saa su nekk, li mu def si làmb yombul mbër mu ko def. Mooy tey fekkoon gox ba nga xam ne dara nekkatu foon ci wàllu làmb, lépp dafa dee. Tey mu jël Mbuur boot ko. Comme li ma wax chaque jour rek, il est parti de zéro pour devenir ce qu'il est aujourd'hui. Tàmbali làmb Bombardier dafa métti woon lool. Lenn li ma fekk ko, lenn li ñu toog waxtaan ci ña ko fekkee wax ma, mu nekk koo xam ne dafa sacrifier boppam pour Mbour, dafa sacrifier boppam pour honneur Mbour. Kon tey kooku yaakaar naa ne jaadu na ci carrière am yëpp Mbour dañ ko waroon di gunge saa su nekk. Buñ ko deful nag, bu ñu demee ba nga xam ne dafay nekk à la sortie di dëgmalay combat xam ne combat yu am solo la yoo xam ne dafa war a génn par la grande porte, toute la population mbouroise dañu war a génne gunge ko. Mais les autorités mbouroises aussi, comme ni ma saa su nekk, war nañ mën a jóg tey jii rendre un hommage à Bombardier. Naka lañ koy rendre hommage? Mooy que ne am nga un combat, du ñu xaar pour nga wooñu. Ñun ñooy jóg ñëw ci yow, dooleel la, jàppale la, parce que lu mën a am rek, honneur bu nekk jox nga ñu ko, ndam bu nekk jox ñu ko. Donc il est temps aujourd'hui pour ñun tamit qu'on te rend la monnaie de ta pièce. Et je pense que ne loolu warul jar sax appel bu bari. Encore une fois de plus, dama wax les autorités mbouroises nañu jóg. Nit ki li nga bokk ak li ñu la boole du benn. Ñoom dañoo bokk ci Bombardier. Kon waruñu xaar Bombardier di leen oo wala ku mel ni man sax di leen woo.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Kon ñoo ko dégg noonu, message bi yaakaar naa ne jàll na te mburuwaay yëpp war nañ ko mën a dégg, autorité aussi war nañ ko mën a dégg, war nañ ko mën a jëfee. Le 27 juillet, diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson, ñu ci ànd ak Makan Mbeng. Mais lu ko jiitu santan, Balla Gaye ak Siteu war nañ bëre. Mais avant ñuy bëre, dégg nga coow yi ci amoon ba ay sanctions yu jóge woon tey ci ñi nga xamante ne benn association la boo xamante ne ñoom ñooy saytu wàllum dopage, antidopage. Ñu ajoon Siteu benn 2 ans ba ñu yëpp génnoon woon seen xel ci combat bi. Coow yooyu noonu, yow yan nan nga ko déggee woon ak ban gis-gis nga ci amoon Moment biñ koy wax.
Waaw, xawoon na doy waar ci man tuuti nag, parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Ça a créé le flou ci sama biir bopp, parce que la question que je me suis posée déjà en premier mooy lan moo tax xaar moment bii nii fi combat bi toll ñuy door a yëkkati sanction wu Siteu, alors que day Siteu bi mu bëree ak Modou Lo ak léegi ñuy wax waxu dopage, dopé wu na dopéwul, yàgg na.
Bañ na def test bi quoi.
Bañ na def test.
Ci lu ñu wax, waaw.
Si li ñu wax ñoom. Donc lan moo tax ci moment boobu jëluñ woon tey ji les dispositions nécessaires pour que ne tey ji Siteu mi kat moment bi comme dañ ko oo mu bañ am ay sanctions yoo xam ne war na mën a tegu ci kawam? Loolu xaar mu nekk ci préparation combat bañ naan des na 2 semaines, ay coowal li nga xam ne nii tey jii moom mooy sanction du tegu ci kawam ak leneen ak leneen.
Mais dafa wax ni ñoom dañu wax ni dafa am ay procédures yoo xam ne dañ ko war a topp. Tant que date bi jotul rek, mënuñu yëkkati sanction bi gàll ko ci ndoddam. Peut-être moom lañ doon topp ba le 27 juin boobu noonu. Ci la mat. Ñu jébal ko kayit gi le 28 juin boobu.
Ok, ñu jébal ko kayit gi le 28 juin boobu.
Waaw.
Et je pense que ne aussi tamit moom bi mu ko jotee, am na yaakaar ne lim ci war a def def na ko ci, wala boog kilifa yi ko ŋànk. Te loolu aussi dama koy saluer par le CNG. Parce que tey jii CNG bi am nu mu doon doxee wala nu mu doon xaw a yaacaarale tuuti rek, mënoon na nekk loo xam ne dina porter préjudice Siteu. Non seulement Siteu aussi, mais dina porter préjudice ki nga xam ne nii mooy le promoteur bi nga xam ne tey jii moo organiser le combat.
C'est vrai.
Donc taxawaay bi nga xam ne aussi CNG bi am na ko ci défendre li nga xam ne nii moom mooy mbërëm, défendre li nga xam ne aussi tamit mooy organisation bi nga xam ne ni moom mooy làmb ji. Lu ñuy saluer la et puis di ko applaudir, di wax ne c'était de bonne foi. Léegi nag je pense que ni lépp aussi daf ñuy jàngal que ñun athlètes yi bu beneen yoonee, lépp la nga xam ne tey règlement daf ñu ko teg, quel que soit yàkkamti bu nekk ci ñun wala boog xam gàllankoor bu nekk ci ñun, dañ fexe ba taxaw ci niñ ci war a taxawee ba nga xam ne ëllëg loolu du ñu dab aussi di ñu indil benn jafe-jafe.
Lu mel noonu su amee, lan moo ci responsabilité wu écurie bi, président bi écurie bi, manager bi, maanaam staff mbër bi, lan moo ci seen responsabilité?
Déjà pour man responsabilité bi fi mu war a nekk mooy tey mbër mi woo nañ ko, dafa war a dem mu dem uyu ji. À partir du moment nekk na loo xam ne jàpp naa ne bettul kenn si athlètes yi nga xam ne ñëw nañu ci stade bi, parce que am na loo xam ne buñ la ci préparé nga ñëw ba agsi si stade bi, xam ne man kat carrément bu ma ñëwee stade dama war a def test dopage. Je pense que war nga préparer sa bopp ci loolu ba boo ñëwee buñ la ooyee pour nga def loolu du indi jafe-jafe. Léegi à partir du moment où peut-être mbër mi, xaw ma ndax loolu moom wala amul, mais ci moment bi wax ji duñ ko accentué wu ci Siteu, mais d'une manière générale ak mbër mu mu manti doon, bu dee da nga taxaw tànku ne lii du ma ko def, taxawaayu staff bi en tant que des responsables, lii war mooy ñu taxaw ne la kat lii c'est un règlement ak lu mën a am loo war a mën a def la pour bañ ci jële ay daan. Donc moment boobu staff bi mooy ñi nga xam ne ñoo war a taxawu mbër mi pour wax ko ne carrément test bi loo war a def la, parce que si règlement sport la bokk.
Kon su ma la déggee mooy ñoom war nañ ci jàng, mais làmb ñëpp aussi war nañ ci jàng ba lu mel ni duñu dalaat.
Effectivement, ba bu ñu dalaat, parce que ëllëg bu ñu dalaatee benn mbër bu mu mën a dalaat day bëgg a doon maa tey. Parce que li tax muy doon maa tey, tey prévenir nañ ñu, yëgal nañ ñu ne kat test antidopage day xel di am.
À tout moment mën na Te duñ tàggoo aussi.
À tout moment mën na ñëw. Te du ñu tàggoo aussi. Donc ñun nañu préparer suñu bopp ci loolu, ba nga xam ne tey bu ñu la owee ne la kat da nga war a dem fële ci ginnaaw pour tuur ndox parce que ay test antidopage day am, ñu dem mën a def loolu. Parce que dégg naa si ñenn ñi wax naan non, doo dem ba stade di saw nii ak nii, alors que tey mbër da ngay dem ba ci làmb ji. Man ça m'est arrivé ñaari yoon, ñetti yoon, ma ñëw ba ci làmb saf saw, dem ci douche bi saw échoua bi, ñëwaat continuer bëre.
Non, du jeex.
Sëf na xëy na peut-être bu ñuy wax loolu ñaaw njortu, bu ma sawee ñii sama saw fan lañ ko mën a jëmee? Est-ce que mënuñ ma si def naka su dul noonu? Et je pense que ces gens là yaakaar ma ne war nañ mën a nekk des gens de mauvaise foi yoo xam ne dinañ sawloo mbër ma pare jël mbër mi xam nga dem di ko def loo ji xam nga leneen. Wala par contre ñu def benn affaire, mbër mi dafa war a bëre suba, bien avant muy bëre à 24 heures ñu woo ko ci moment boobu noonu def loo ko li nga xam ne nii moom mooy test bi. Mais ci foofu xëy na peut-être li ñu fay ragal mooy que ne peut-être mbër mi mën nañ ko ko def loo gis ne moom drogué wul, et le jour du combat mu jël ay substances yoo xam ne lu ko yokk énergie la wala leneen loo xam ne peut-être day correspondre ak drogue. Mais je pense que ça doit avoir une organisation boo xam ne war nañ ci mën a organiser wu ñun ñëpp ba nga xam ne du indi benn divergence ñun ñii acteurs yi.
Ci monde de la lutte aussi am na ñu bari ñoo xamante ni seen communication dañ doon wax ni ñi dañu ñëw pour yàq làmb. Ñoom ci beneen sport la ñu nekkoon, muy wàllum athlétisme. Kon war ñu ñëw di ñu imposer li nga xamante ne moom mooy seen ay règlement. Am na ñu gisee woon noonu. Mais président moom bi mu waxee neen lii dañ ko def juste pour Santé wu nit ki.
Effectivement.
Mais sport tamit warul am tricherie. Moo tax loolu noonu ñu fonk ko. Yow ñaari wax yooyu, ban moo la ci gën a convaincre? Dañu ñëwoon pour yàq làmb wala seen objectif yàq làmb la, wala li président bi wax moom moo gën a yenu maanaam pour yow?
Je pense pas que ne yàq làmb la, parce que tey gisuma ban avantage la ñu am pour ñoom yàq làmb, surtout nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jiital ci loolu ci moment bi ñu nekk fi, nekk ay doomu Sénégal. Gis njariñ bi nga xam ne tey moom la làmb am Sénégal, moom la làmb amal doomu Sénégal. Donc je pense que ne ñoom duñ taxaw dara ci loo xam ne loolu yàq làmb la, mais peut-être mën nañ am taxawaayu tey ji nañu def lii tey pour aar suñu ay doom par rapport ak les conséquences néfastes yi nga xam ne drogué wu mën na ko am ci ki nga xam ne moom mooy athlète. Benn bi aussi, comme ni nga wax léegi, am na ci loo xam ne si athlète tricherie lay doon. À partir du moment où tey yaa ngi dem ci compétition ba pare di jël loo xam ne c'est pas conforme au règlement choix bi, wala boog day yokk say compétences.
Day yokk say compétence, ouais.
À partir de ce moment là tricherie day am.
Ouais.
Et s'il y a tricherie, il y a faute. Et les fautes sont toujours à sanctionner ak lu mën a am.
Macha Allah, loolu am na solo Santa Gningue, mais dañuy ñëw ci lu war am suba aussi. Diggante Liss Ndiago, Ada Fass, tension bu bari bi, face à face bu yàqu bi. Gis nga, seetaan nga ko. Ku ci nekk joxe na ci version am. Balaa ñuy ñëw ci combat bi, ñoom ñaar, tension bi am seen diggante, pour yow lu ko war?
Xam nga, waxtaanoon naa ci ak yow, ma ne la dañu war a def très attention par rapport à ces deux athlètes là, parce que ñaari athlètes lañ yoo xam ne dañu am ginnaaw, c'est seen ginnaaw, ñi nekk seen ginnaaw, que ça soit le Diamaguène, Fass wala yeneen, ils ont le sang chaud. Donc à partir de ce moment là les autorités war nañ jël seeni responsabilités par rapport à ce combat là si côté sécurité, côté lépp. Donc ci biir foofu fi ma bëgg a ñëw mooy wax, pour man ça a été même une erreur ci li nga xam ne moom mooy dernière face à face bi, ñu convoquer les supporters, exposer leen, teg leen.
Loolu mooy première erreur.
Loolu erreur la pour man.
Ok.
Parce que boo gisee ñoom seen tension bi nekkoon seen combat, bu ñu dajee saa su nekk li ci am, bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi nekk ci dernier virage bi war a def face to face, pour man mënoon na nekk face to face boo xam ne dinañ ko organiser comme ni ñu organiser bosu Balla Gaye ak Siteu.
Mais est-ce que loolu moo tax, est-ce que yaru gënul?
Non.
Bu ñu yaroo tey, est-ce que tey Santa waru mën a ñëw, ay supporters am ñëw, ka muy bëree ñëw, ay supporters am ñëw, ku ci nekk nga supporter sa mbër, ñu def ko ci jàmm ak salaam?
Mais wax naa ko toujours, mais tey si boo amee lecture, chaque jour dama koy wax que ne ñun mbëri dañu war a parfaire suñu image. Parce que aujourd'hui dafa am beaucoup de monde yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp et ce monde là est idolâtre. Xam nga dañu nekk, sont fanatiques. Ñun en tant qu'acteurs, nous sommes idolâtres. Il y a certaines personnes yoo xam ne ils nous suivent aveuglement. Et à partir de ce moment là ñun day nekk si suñu devoir ak suñu responsabilité ñu parfaire li nga xam ne mooy suñu image. Parce que image bi ñuy doxee day refléter wu toujours si suñu ay supporters. Ça, j'arrête pas de le dire. Moo tax dama wax ne la communication, mën nañu jaay suñu combat, mën nañ ko def lépp, mais il faut pas que cette communication là reste une communication agressive. Parce que bu agressive day dem ba affecter supporters yi. Te tey jii climat boobu noonu mooy animer les supporters. Ba nga xam ne bu ñu ñëwee dajee, xam nga, chaque jour ci communication yi nga xam ne moom la mbëri di tenir, loolu moom mooy am continuité ci ñoom. Ba xam ne bu ñu dajee après affrontement yi day bëgg a métti. Moo tax ma ne la tey loolu moo nañ ko prévenir en fait. Parce que gis nañ saa su ne Liss Ndiago ak Ada Fass, seen communication ni muy demee, c'est toujours chaud. Seeni supporters tamit bu ñu dajee gis nga ni muy demee. Donc am na loo xam ne boo ko gisee benn yoon, gis ko ñaari yoon, day jaadu nga waaja loolu, parce que comme on le dit, mieux vaut prévenir que guérir.
Jël sa matuwaay.
Fagaru moo gën faju.
Fagaru moo gën faju. Dëgg la.
Comprendre nga? Donc moo tax am na ci mbër yoo xam ne boo jàngatee seeni mbir, jàngat seeni ginnaaw ni ñuy doxe, day jaadu am na yenn face à face yi nga jéem ko def à huis clos pour préserver la sécurité de tout le monde. Parce que ci biir xeex, ci biir xuloo, kenn koo xam ne yoonam newu ci làmb sax mën na ci gaañu.
Waaw, mën na ci gaañu.
Donc ces choses là c'est à éviter à un moment.
Kon communication bi daal yow d'accord ci, parce que boo ma daanee damay jël ay pion, damay naan ay pion, jarul ngay naan ay pion parce que su ma la jekkoo dama lay rey. Yooyu dafa mel ni génn na sport ah.
Waaw, c'est comme je dis, gis nga communication boobu dafa metti trop un instant, dafa dem a dem ba nga xam ne mbir mi dafa mel ni nekkatul sport kese. Donc ci communication boobu noonu day dem ba àgg ci biir supporters yi. Léegi moo tax chaque jour la communication, elle est toujours à soigner. Ni ñuy waxee dañ ko war di xool, di ko saytu, di ko seggaat ba nga xam ne dinañ jaay combat bi, c'est peut-être mbër mi Liss Ndiago décision bi mu jël ci combat bi, xam nga Ada Fass décision bi mu jël, boo déggee ñoom ñaar ni ñu waxee, te dara du ci am loo xam ne ni tey jii day nekk wax boo xam ne wax buy jéggi dayoo la. Léegi nag on peut bel et bien les comprendre à partir du moment c'est des jeunes, ay xale lañu, ils ont toujours le sang chaud. Et comme on le dit des fois, xam nga, Des fois, si tu te laisses emporter de partenaire, mën na la yóbbu ci wax nga wax loo xam ne après boo ko dégluwaatee sax mën nga wax ne lii, est-ce que man maa ko wax? Donc day tollu moment boo xam ne vraiment daal dama leen di gën a oo ci dal ñoom ñëpp, muy man, muy suma moromu mbër yëpp, ñu xam ne ñun tey xam nga waratuñu nekk ñoo xam ne tey dañuy dox toujours si njuumte. Mën nañu juum tey, mais njuumte bi warul nekk loo xam ne day sax à tout moment.
Kon ñoom loo leen di wax suba, ñoom ban comportement la ñu war a am suba, ñoom ak seen ay supporters?
Waaw, li ma leen di woo rek ñoom ñëpp mooy que ne ñoom làmb mën na jóge ci ñoom suba am image bu rafet ba faw, waaye mën na fa jóge suba it am image boo xam ne nii tamit image buy ñaaw lay doon ci làmb. Kon donc maa ngi leen di oo ñoom ñaari athlètes yépp ci dal, ci jàmm ak salaam, mais tamit ci fulla ak fayda, ndax ci fulla ak fayda la leen àdduna di xaar, ci fulla ak fayda la leen promoteur bi di xaar. Waaye fulla ak fayda n'a rien à voir ak insolence ak agressivité aussi tamit, ça n'a rien à voir.
Dëgg la, dëgg la.
Donc lépp la nga xam ne tey mën na exciter seeni supporters ba nga xam ne ak lu mën a am après mën na indi coow ci làmb, nañu moytu loolu te xam ne làmb bu baaxee ñoom ñoo ci gën a bénéficier wu, ñoom ñi ak ñun ñi acteurs yi. Bu yàqoo tamit ñun ñi acteurs yi lay gën a yàqul.
Dëgg la.
Te kenn ku nekk si mbir yi da nga koy dégg mu naan dama bàyyi sama lépp ndax sama ginnaaw dañu sonn.
Dëgg la.
Boo gisee may bëre, li nekk sama ginnaaw ma war leen a dimbali dafa bari. Liss Ndiago dégg naa loolu mu ne Ada Fass mi tey bu ma ko daanee képp ku ma bëgg a dimbali dinaa la dimbali ndax li nekk sama ginnaaw dafa yaatu.
Ndeysaan.
Léegi na xalaat est-ce que li nekk si ginnaawam comportement am daf ko war a yàq? Waaw wala déet.
Déedéet.
Comportement wu supporter mi dafa war a yàq rêve bi nga xam ne moom la am ci làmb pour dimbali njabootam, dimbali ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar.
Dëgg la.
Ada Fass aussi tamit pareil. Donc je pense que ne bu ñuy def attention par rapport ak ñoom li ñuy wax ak par rapport ak fi ñu bëgg a dem, war nañ xam ne comportement bu ñu war a mën a am si àddina luy defar làmb rek la war a doon, mais warul nekk loo xam ne lu koy yàq lay doon.
Macha Allah, loolu am na solo, message bi am na solo. Ngeen jàppee ko noonu, ngeen dégg ko noonu. Waa kër Ada Fass ak waa kër Liss Ndiago. Mais lan nga xaar ci ñoom ñaar bu arbitre sifflé ba? Bëre ba.
Ni ñu waxee buñ ko bëree di nga gis combat bu metti, di nga gis combat bu neex, mais kenn ku ci nekk am na fu sa avantage nekk ci biir combat bi.
Fan la avantage Liss nekk?
Liss Ndiago selon man avantage am nekk na ci bagarre bi, parce que bu ma leen di seetaan ñoom ñaar ci seen parcours bi ñu def côté bagarre, ki nga xam ne nii moom mooy Liss Ndiago moo ci ëpp avantage.
Ok.
Li ma gis mooy xeexam moom moo gën a ñor, xeexam moo gën a mature, en fait moo gën a leer.
Mu gën a set. Ok.
Donc il a des avantages par rapport ak bagarre bi. Ada Fass aussi tamit il a des avantages, mais avantage boobu dañ ko séddoo mooy lan ci biir bëre bi, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am nga ténacité, xam nga ku ci nekk am nga benn résistance boo am ci bëre.
Ci biir bëre. Ouais.
Mais ce qui est sûr, bu weesoo bagarre bi dañ war a naxante ñoom ñaar ci ay ndoxtu.
Ndoxtu.
Làmb jooju ndoxtu moo koy gagné.
Kan moo ëpp ay ndoxtu ñoom ñaar?
Kan moo ëpp ndoxtu?
Ci li nga seetaan ci ñoom seen ay combat, waaw.
Ci li ma seetaan dinaa wax ne Liss am na ndoxtu, ndax ndoxtu la defee Zoss li mu ko bëgg a def, même bu dee def ko dóor mu daanu. Ndoxtu la defee Lac Rose li mu ko bëgg a def, même bu dee def ko dóor mu daanu. Parce que quelqu'un bi nga xam ne ñemañ na, day xool, day gis, day esquiver, day riposter.
Day xool.
Donc il a une bonne lecture xam nga ci biir combat. Donc loolu mën na nekk li nga xam ne c'est son avantage. Ki nga xam ne aussi mooy Ada Fass, bu may xool combat mag ki nga xam ne ni moom mooy Coly Faye 2, amoon na une lecture très claire de ce combat là ba nga xam ne tey il a tenu Coly Faye malgré fougue bi moom en échec ak chute spectaculaire bi nga xam ne tey jii moom la ko daan. Donc je veux dire que ne tey Ada Liss Ndiago war na bagarre ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass, mais ci biir bagarre bi war na denc boppam ba nga xam ne ce jeune là du ko àgg fa nga xam ne ni fu sori la, parce que boo ko àggee fu sori mën na am lu ko naqari ci biir làmb.
Ada. Et puis dafa mën jëli sax, dafa mën jëli.
Ba pare dafa mën jëli. Donc si biir jëli boobu il faut que ce dernier ait une assise normale ci ay tànkam, ba pare di jam bañ di laaw, am des crochets courts bañ am des crochets longs, ba pare am benn jóob du gauche bu normal. Bu ko amee mën na sonal ki nga xam ne ni moom mooy Ada Fass ci li nga xam ne ni moom mooy combat bi. Mais daal xam naa ne c'est un combat qui sera âprement disputé, que le meilleur gagne, mais que tout se fasse dans la sportivité en fait. Que tout se fasse dans la sportivité.
Am solo. Am na solo, waaw.
Ñun suñu wàll presque léegi mu jeex.
Am naa yaakaar ne rafetal nañ làmb ba fi ñu agsi. Ñoom ñu nekk suñu rak te Yàlla jox leen avantage boo xam ne tey amaana ñun joxuñu ko woon ci làmb. Dañuy ñaan Yàlla, yàlla na avantage boobu gën a yokk ci ñoom. Mais ñoom ñoo ko war a sàmm. Kon yàlla na leen Yàlla may xel ak dal bu ñu sàmmee loolu noonu.
Ñoo ko war a sàmm. Macha Allah, amin, loolu am na solo. Fi ñu jeexale mooy combat bi war a am dimanche, diggante Balla Gaye numéro 2 ak Siteu. Ñoom ñaar def na ay shooting. Gis nga image yi. Physiquement nan nga leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, physiquement da ngay gis ñaari athlètes yu pare. Vraiment gis naa shooting yi. J'ai vu un Siteu bi nga xam ne vraiment pare na physiquement d'après man li ma gis au niveau des shootings. Xama gis naa ne liggéey na, gis naa ne combat bi jaral na ko. Mais aussi ci beneen côté, comme li ma la gis naa un Balla Gaye aussi qui est fin prêt, boo xam ne pare na. Donc dama wax ne ñaari athlètes yëpp pare nañu ci côté physique.
Te physique.
Léegi nag am ma mos naa la ko wax, physique bi c'est très important, mais l'ascendance psychologique dafa nekk un aspect très important dans certains combats. Et dans ce combat-là, l'ascendance psychologique daf ci jouer un grand rôle. Cela veut dire quoi? Ci biir face à face yi, on peut bel et bien se jauger de gauche à droite, ku nekk natt moromam, ñu waxante defante. Xam nga coow lu bari, yuuxu bari, mais yuuxu bi ci face à face, coow li ci face à face n'a rien à voir ak yuuxu ak coow li ci biir géew.
Dëgg la, dëgg la, bokkul.
Xam nga yaa ngi may dégg de.
Bu baax a baax a baax.
Coow li ci biir géew, loolu beneen détail la. Et que l'ascendance psychologique foofu lay gën a am importance. Et que dina jouer un rôle très important dans ce combat-là.
Damay ñëw ci ñaari wax yoo xamante ni wax nañ ko. Siteu daf ni moo dàq bëre Balla Gaye. Barki dem bi ñu jàkkaarloo dañ moom moo ko dàq bëre. Te pourtant ñu bari dañ doon wax ne Balla Gaye moo dàq bëre à 80%. Am na sax ñu dem ba ni Balla Gaye moo dàq bëre à 90%. Dàq bëre Balla Gaye, ndax d'accord nga ci wax yooyu?
Waaw, xam nga nit day gëm boppam. Moom en tant que sportif, en tant que mbër mi mu doon, amaana loolu la mën a wax.
Xam na nekk.
Mais dans son fort intérieur, xëy na peut-être leneen mën na ci nekk. Waaye gëm naa ne góor la, comme ni mu ko waxee, Baye Fall la boo xam ne li mu gëm rek loolu lay wax. Gëm na ne moom moo ko dàq bëre. Mais de mon avis personnel, pour être sincère en fait, parce que tamit nit ku nekk booy wax da ngay taxaw ci sa bàmmeel.
Waaw. Waaw.
Selon man, bu ma doon xool tey jii ci compétence su bëre, ci xereñte, damay wax ne Balla moo gën a xereñ ci bëre, moo ëpp bëre bu sew, moo ëpp ay ndoxti ci bëre, moo ëpp caay-caay ci bëre. Man personnellement loolu laay wax. Léegi nag loolu ça n'a rien à voir ak nga man nit ki wala nga daan ko, parce que des fois man nga ëpp xarañte ci bëre, man nga dàq bëre, man nga ëpp ay ndoxtu, mais di bëre ak mbër ma nga xam ne loo bari bari ndoxtu day naxaree daan.
Ak daan. Dëgg la. Dëgg la.
Kaw ma dex yaa ngi may dégg.
Dëgg la.
Mais wax dëgg Yàlla, seen parcours ñoom ñaar, bu ma leen seetaanee si mbër yi ñu bëreel ak la ca am, xam nga day gis ne vraiment man bu ma doon noté, damay noté ne Balla Gaye moo dàq bëre, moo ëpp salañ salañ ci biir bëre.
Balla Gaye aussi ci face à face nee na ko ragal nga. Siteu aussi yow ndax gis nga ci dara moom, gis nga dara ci moom lu nuru ragal, wala ndax mas na ko wane ci ay combat? Parce que yéen ñi nekk ci géew bi aussi li ngeen di xam, ñi nekkul ci géew bi duñ ko xam. Ndax yow Siteu gis nga ci moom dara loo xamante ne day nuroo ragal?
Je pense pas, parce que mos naa ko wax, Siteu bi muy door làmb bariwul woon ñi gëm ne dina agsi fii mu agsi.
Ni
Yàgg naa di ko wax nag, mbër mu nekk ak li lay gunge, ñii seen mbooloo da leen di gunge, xam nga ñii tamit seen doole gunge leen, mais moom Yàlla def na am na mbooloo, mbooloo mi gunge ko, waaye nit ëpp na ko fi mbooloo si ba muy door te demul fenn. Kon fullaam, faydaam ak xarañteem moo ko indi fi mu toll ak lu mën a am. Donc je pense que ne bu ragal nekkoon ci moom fi mu agsi, yaakaar naa du fi agsi. Waaye nag man na moom Balla Gaye am jàngat ci nit ki, xelam ak xalaatam may jàpp ne diw mi ñemewuma ci gis-gisu boppam, alors que ne loolu mu yaakaar mën na fa bañ a nekk, parce que mooy le ma chaque jour les réalités ci face à face ak réalité terrain bi du benn.
Waaw. Du benn, waaw.
Mais pour foofu, c'est un combat boo xam ne c'est très dangereux si ñoom ñaar ñëpp. Xam nga lu tax? Siteu bu bëggee am dara ci combat bi, il faut mu ne Balla Gaye gënoo ma ñeme lu xotteeku. Siteu bu bëggee am dara ci combat bi, il faut mu reyante ak Balla Gaye.
Ci naka?
Reyante bi ci samp jaaga taxaw xeex la wala ci jàppoo xeex?
Il faut mu bagaar ak moom.
Ci
Bu ma doon Siteu, du ma jàppoo ak Balla Gaye xeex. Parce que biir jàppoo xeex, Balla Gaye am na fa saay-saay, am na fay avantage, am na fa manin.
Kor.
Te lu mu wax ba loxo gauche bi dugg, mu wàccee bopp bi, bu fa génnee làmbam mën na faa yem wala làmbam yàqu. Donc loolu c'est à éviter. Naka la koy éviter nag? Je le dis toujours, je suis pas son coach ni son conseiller, mais il a des conseillers yi nga xam ne yaakaar naa ne nan nañu làmb, war nañ ko mën a wax naka lay def ba mën a éviter loolu. Mais ci biir éviter bi yëpp, il faut mu dëggal boppam, il faut mu woon Balla Gaye ne combat tey bii man maa la ko gën a bëgg, loo ci ñeme lu nekk maa la ko gën a ñeme. Bu ko deful, combat bi mën naa metti ci moom, ça c'est sûr et certain. Mais pour man, c'est quelqu'un bi xam ne ce jour-là bu ñëwee, il doit semer le doute dans la tête de Balla Gaye. Comment semer le doute dans la tête de Balla Gaye?
Waaw, na la ko def.
Mooy taxaw fight ak moom. Balla Gaye mu wax ko mu bañ ko wax ci biir géew, xelam man na ah man li ma foogoon ci booy bi nekku fa. Le gosse il est tenace, xam nga, le gosse il est résistant. Ci moment boobu il peut y avoir des calculs dans sa tête, et s'il y a des calculs dans sa tête, ça peut aller à l'avantage de Siteu. Mais s'il n'arrive pas à gérer cela, boo moytul, làmb ji mën na métti ci moom.
Mën na metti ci moom. Balla Gaye lan mooy avantage am ci combat bi?
Ñaar yëpp mën na nekk avantage am.
Xeex bi bëri bi.
Xeex beeg bëre bi. Mais c'est que sûr dina xeexi ji, parce que depuis début carrière am ba tey lu mu wax def na ko. Mais xeex bi lu mu metti metti, ci jàpp daan lay mujjee ci. Day bëgg jàpp daan parce que bërekat la, parce que heure bu jàppee yaakaar na ne làmb dafa war a jeex. Loolu mooy bëre Balla Gaye. Et gis naa ci moom tamit loo xam ne ragal naa ko trop ci combat bi. Gëjoon naa ko gis ci moom depuis temps claf ba, l'agilité, la mobilité, le réflexe qu'il a en ce moment. Malgré ses derniers combats mu ngi ko doon gagné, mais dama xam ne réflexe bi mu am moment bi, agilité bi, mobilité bi mu am moment bi, amu ko woon bi muy daan Tapha Tine, amu ko woon bi muy daan Gris Bordeaux.
Ouais. Gën na ñëw quoi. Ok.
Il est devenu le Balla Gaye qu'il était, suma bu ma ko ñemee wax, à 80%. Et que s'il atteint ce niveau à 80%, danger la, mën na dajale 10 mbër ci benn bés daan leen.
Danger. Danger la.
Te kenn ku nekk lam lay daane du bokk ak na muy daane sa morom. Donc Siteu, il doit être vigilant ci côté yëpp. Mais dama ne vigilance bi na ànd ak sañ-sañ.
Waaw.
Balla Gaye, chaque jour ma wax la ko, sañ-sañ moo koy daan, boo amul sañ-sañ doo ko daan.
Naxante daanu ko daal.
Balla Gaye non, naxante ak ay damier daanu ko.
Waaw.
Da ngay am sañ-sañ wóor, semer le doute dans sa tête pour mën a àgg ci moom fi nga war a àgg ci moom. Mais boo ko deful pour l'atteindre, ça sera très difficile.
Macha Allah. Macha Allah, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Santa, ma bàyyi la nga tàggatoo, di am mbégte comme ni ma ko waxee rek, dalal la fii ci Mbour, waaye ñu waxtaanee tamit li nga xamante ni ñu koy seetaan ñëpp. Yaakaar naa ni bu ko ñëpp apprécier wul tamit, ñu ci bëree bëri dinañ ko apprécier, ndax lépp ci xam-xam nga ko teg. Kontaan nañ ci yow.
Waaw, sant yàlla rek, di nuyuwaat le technicien vraiment, nu mu tudd?
Diagne Faye, Ibrahima Diagne Faye.
Ibrahima Diagne Faye, maa ngi lay ziar di la nuyu bu baax, sa liggéey rafet na. Mais également tamit Lamine, saa yi ma gisee yow manuma di ñàkk wax loolu.
Jaajëf.
Li may am def ak yow émission, ñu bari bari na trop, des fois ma gis sax ñu si commenté, parce que li ma ñemeñ ci yow mooy sa professionnalisme. Jeté wu ma la ay fleurs, mais loolu moo nekk. Li ma ñemeñ ci yow mooy sa dal, li ma ñemeñ ci yow mooy sa yar. Mosuguma seetaan émission boo xam ne seetaan laaj nga nit question nga frustré ko, te pourtant da ngay laaj des questions très pertinentes, mais doo frustré kenn, toujours dans le respect et dans les règles de l'art. Yàlla na la yàlla sàmmal boppam ba Ibrahima Faye Beuz li mu taxawal tey, ëllëg nga taxawal ko wala nga taxawal lu ko ëpp.
Amin, amin,
Di nuyu waa Sénégal yëpp, di gërëmaat encore Pado Pen bi nga xam ne moo ma jox dàll yu rafet yi ma sol.
amin, incha Allah. Waaw.
Wax dëgg yàlla, di nuyu aussi Khadim Diouk.
Xarim Diop.
Du ma jeexal tamit te nuyu ma fii nga ma fekk tey jii, muy restaurant chez Tina.
Seetina.
Tina nekk suma jigéen bu baax. Boo gisee tey jii ba léegi may am forme, moom moo ma jàppale ci ay suppam ak ay ginaaram yu baax.
Macha Allah.
Nekk nit koo xam ne vraiment bàyyiwuma benn yoon. Di nuyuwaat suma mag, suma xarit Ousmane Diop Noreyni, di ko wax ne je suis fier de t'avoir comme un grand frère. Di la ñaanal yàlla, yàlla dafa la jàmm.
Macha Allah. Amin, incha Allah.
Mais tamit di nuyu Cameroun yëpp. Ci nuyoo boobu ma koy teg ci seen loxo président bi nga xam ne mooy Assane Dramé. Di nuyu Sénégal yëpp, macha allah.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Gis nga ko, wax na ki ko jox daal yi Man tamit sama daal la ngi nii. Saliou Thiouz moo ma génnee fii, Saliou Thiouz borom Colobane ak Thiès moo ma génnee fii. Maa ngi kontaan ci moom, di kontaan ci yow, di leen jox rendez-vous kon beneen yoon incha Allah ak beneen invité. Merci beaucoup.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren dalay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makan ne 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Mais Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu ne ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan. Mbokk yi, déglu leen li lamb doon xaar, Sénégal di ko xaar, àdduna bi yépp doon ko xaar. Muy ñaari bés yu lamb dootul fàtte ci ilaa yawmi diin, le 19 juillet ak le 20 juillet. Ñu war ci ànd ak Albourakh Events ci arène nationale lay xew. Deux dates à inscrire dans votre agenda. Le samedi 19 juillet, Ada Fass, Liss Ndiago, Moussa Ndoye, Thiatou Daouda Fall, Ordinateur, Ndiaga Dool ak yeneen sept combats yu doy waar moo war a am ci bésu le samedi 19 juillet. Ngeen mën koo seetaan nag en live pay per view ci seen affiche.com à 5000 francs pour yéen ñiy fay ak paiement locaux, 11 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Waaye nag mbokk yi, daj dëpp baa ngi noonu, le dimanche 20 juillet, Balla Gaye numéro 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo nag ak Siteu Baye Fall bi Tarkinda. Quench Boy jàkkaarloo fa ak Mbaye Guy, Serigne Ndiaye numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doudou Sané, Caatu Yoof Jacob Baldé ak yeneen 6 grands combats. Loolu nag ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Code bi yomb na lool, 10 000 francs pour yéen ñi fay ak paiement locaux yi, 19 euros 99 pour yéen ñi fay ak seen carte bancaire. Daw leen gaaw jënd seen ay code ci seen affiche.com le 19 juillet ak le 20 juillet. Albourakh Events, numéro 1 de l'événementiel au Sénégal.